Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou, yéen a ngi àndaat ak ba tey seen mbokkum taalibe Mor Sall. Tey ñu nekkaat ci xasida gi ñu wax yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin shafia ummatihi fil badi wal xadar. Xasida gi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha joxe ndigal ngir ñu def ci ay ab lim ngir ñaan suñu boroom mbas mi nga xam ne moom la wàcc ci jamono mu jëlee ko fi ba mu set wicc. Muy xasida goo xam ne tamit biñ gisee ni ko Serigne Touba tàmbalee, bismillahi rahmaani rahim, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, loolu Serigne Touba wax. Loolu nag dañ ciy jàngat rek mel ni dafa am lu xewan bi ko sëriñ bi bind, muy mbas moo xam ne amaana am na lu mu tuddoon ci jamono jooja, ba fere yi ñi wër sëriñ bi wala jullit ñi sàkk woon ci moom ngir mu bind ay bayit yoo xam ni tinul leen ci seen borom ngir seen borom tegg leen mbas moomu. Moo tax yaa ngi dégg Sëriñ Mbay Jaxate doon ko wax ñeenti bayitam yu siiw yooyu ci wàllu mbas mi. Yaa ngi doon dégg ba muy wax naan waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex, tinul ñëpp yow boo tinoo Yàlla tin, te nit ñëpp a ngi yox yoxee kay ragal, dugal ramu baa gëm yi dem nit ñi bon. Bu ab sàmm ne cell jur gépp jeex, ba jur gépp jeexee lu muy sàmm kon, ba ñuy dëdd kër baay ak i ndey di ñëw, wutug mucc tax baa lu ñuy wut si kon. Kon loolu ay firnde la yoo xam ne day tax ñu xam ne Serigne Touba bu am mbas masaa wàcc day tinul jaam ñi ngir suñu borom tegg leen ko. Waaye xasida gi mi ngi ko tàmbalee ba tey bind ni fahaakum haazil abyaat shifaan min kulli daa wa xisnan xasina min makaidi jamiil aada. Nee na lii jàpp leen ci bayt yi def ko muy saafara bépp feebar. Fahaakum haazil abyaat, nee na bayt yi daal day saafara bépp loo xam ni feebar lay doon, waaye day nekk tamit kaaraange goo xam ni da leen di musal ci lépp pexem noonu. Wa xisnan xasinan min makaidil aada, min makaidi jamiil aada. Nga xam ne boo jàngee xasida gi bayit bu njëkk bi ba mujj ci loolu rek lay waxaat, ndax bayit bu njëkk bi mi ngi ci wax yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudarin shafia ummatihi fil badi wal xadar. Mi ngi ko naan yow suñu boroom maa ngi lay ñaan ci barke Moustapha al Muxtaar. Moustapha mooy Muxtaar, moom mi nga xam ni mi ngi bokk ci mudar, maanaam mudar ci maam yonent bi la bokk. Rasulullahi moom maa ngi lay ñaan ci barke moom mi nga xam ni moom day ramu aw xeetam, shafia ummatihi moo xam day ramu xeetam moom fil badi, maanaam ñi dëkk ca àll ya wal xadari ak ci ville yi. Maanaam maa ngi lay ñaan ci barke rasulullahi mi nga xam ni ëllëg yowmal xiyaama am na maqaamam ramu mbooleem xeetam yépp, moo xam ñu dëkke ci àll ba wala itam ñu dëkke ci ville bi. Moo tax mu naan ko au Seigneur, au nom de Moustapha, l'élu du Moudar, celui qui intervient en faveur de sa communauté en campagne et en ville. Premier bayit bi loolu la ci wax, di ko ñaan ngir mu defal ñu lool ci barke rasulullahi. Ñaareel bayit bi mu wax ko ni ko alayhi salli bi taslimin bila adadin fil Ali wa sahbi waxsimna min ad-darar. Mi ngi koy ñaan ba tey ci barke rasulullahi mu di julli ci moom ay julli goo xam doo amul lim. Alayhi taslim, alayhi salli bi taslim bila adad fil Ali. Loolu nag julli googu ñuy julli ci rasulullahi mu bañ a am lim, na nga ko defal ci ñoñ ak saxaabaam yi, waaye nag waxsim naa min ad-darar, nag ñu musal ci loraange ñun ñoom xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ndax daf ni prier sur lui sans limite avec bénédiction sur sa famille et sa compagne, protège-nous contre le mal. Loolu mooy ñaareelu bayit bi nga xam ni wax na ko ngir ñaan suñu boroom ngir mu musal ñu ci feebar boobu. Ñetteel bayit bi mu ne ko xut ummatal Mustafa amma yajur lahum siwal ibadati waasimhum min ash-sharar. Daf ko ne yow sama boroom xut na nga sippi xeetu rasulullahi bépp ci lépp loo xam daf leen di jëmale ci lu dul ak jaamu Yàlla. Dafa ñaan ni ko Yàlla na nga may xeetu rasulullahi, na nga leen aar ci lépp loo xam daf leen di jëmale ci lu dul ak jaamu Yàlla, waaye nag waasimhum min ash-sharar, nag ñu musal leen ci ay, maanaam ay lor. Désintéresse la communauté de Mohammed de tout ce qui préoccupe, sauf de l'adoration, et protège les contre le mal. Loolu mooy ñetteelu bayit bi. Mu ni ba tey wasrif li xayrihim seytaana fi abad wal takfihim kulla man yastu min al bashar. Wasrif nee na na nga jëmale, na nga wiññi. Kan ngay wiññi? Ak seytaana, seytaana fii abadin ba faaw nag boo ko wiññee foo ko jëmale li xayrihim mu jëm ci kaneen ku dul xeetu rasulullahi. Waaye nag wal takfihim na nga leen fegal ñoom xeetu rasulullahi kulla man yastu képp koo xam ne dafay notaati minal bashar ci mbindeef yi. Kon dafa ñaan suñu borom mu musal ñu ci ayu seytaane Ak képp koo xam day jug di jéem a not ay, ak képp koo xam day jéem a jug di not ay, di not mbindeef yi. Moom la wax ni: éloigne-les de Satan pour toujours, protège-les contre tout mal ascendance des hommes. Mu wax ci juróomeelu bayit bi ba tey ni: wal tasrifi daa an maradil jamii bihi wasrif lahum mujibatil amni wal bushar. Mu ni na nga wiññi njàqare ya, feebar ya ci mboolem ñi nga xam ni feebar ci. Wal tasrif daa mooy na nga wiññi mboolem feebar ya, mboolem feebar yi an maradil jamii ci ñëpp. Maanaam dafa ñaan ni képp koo xam ne feebar dal na ci sa kaw, mi ngi lay ñaanal su borom dindi la ko ci barke Rasulullah. Bu doon jamono da nga naan mi ngi ñaanal ci àdduna bépp, képp koo xam ni corona dal na ci sa kaw wala lu mel noonu ak feebar bu manti doon, mu naan ko Yàlla na nga leen ko dindil. Waaye nag wasrif lahum mujibaatil amni wal bushar, na nga wuñ jëmale ci ñoom ba tey loo xam day waral ak kóolute, waaye day waral ak mbégte ci ñoom. Kon na nga teggi feebar yi nga xam moom moo na ci ñoom, waaye nag na nga jëmale ci ñoom lépp loo xam ni day waral ñuy am mbégte ñoom fuñ toll, waaye day waral tamit ñu nekk ci sécurité. Éloigne le mal de tous les malades, accorde-leur la sécurité et la gloire. Mu wax ci juróom-benneel bayit bi ni: wajaal xuluba zawil islaama fi amanin wal takfihim kullama yufdi ilal gharar. Mooy na nga def ci xol yi ñi nga xam ne dañoo gëm lislaam, dañoo gëm Yàlla, dugg ci diineem ji, gëm Yàlla, na nga def seen xol yi lan ci ak fi aman, ci kóolute. Dafa ñaanal bépp jullit suñu borom defal ko xelam la ci nekkat mooy ak dal, mooy sécurité bu wér, amanin moo am ak dal ba nga xam ne du tiit, du def dara. Waaye nag na nga leen fegal ci lépp loo xam daf leen di jëmale ci ak lor. Ci lépp lu jëme ci ak lor nag mooy nga nekk ci lu bon, yaakaar ne yaa ngi ci lu baax, loolu mooy lor. Kon mi ngi leen koy ñaanal ngir suñu borom dindil ñu ko ñun xeetu Rasulullaay. Moo tax mun met le cœur des musulmans en sécurité, éloigne-les de tout ce qui mène au risque désobéissance. Moom la ñu ñaanal foofu. Juróom-ñaari beet bi mu ko tëjee mu ni: wa salli daban bi taslimin alayhi bi man lahun tamaw wal tajud bi safi wa durar. Day ñaan ba tey suñu borom julli ci yonante bi, julli goo xam day sax ak képp koo xam ne askanoon na ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi koy ñaan tamit bayit yi nga xam ne way na ko muy juróom-benn bayit yi wala juróom-ñaari bayit yi, suñu borom def ci loo xam ni da koy ak tabe lay doon, waaye ak sell lay doon ba jullit ñëpp mën cee jariñu. Moo tax mu ni: prie pour toujours avec bénédiction sur celui qui ont suivi, faites abondante la pureté et perle. Kon loolu Sëriñ Tuubaa wax ci bayit yooyu nga xam da cee ñaanal jullit ñi ngir suñu borom musal leen ci balaa bi. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp, lépp lu ci dëng rek ñu jégal ñu ko ci barke Cheikh Khadim. Ñu ngi jéglu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.